Fii mu dugg nag, ñëpp xam nañ ni fii du woon yoonam. Bu ñu waxalee dëgg rek, Pape Djibril demoon na boppam, ñàkk am député, garder cohérence am ak objectif yi sax moo ëppoon njëriñ. Dellu si ay coalition mag yi. Ñi nga xamante ni Sénégalais yu bëree bëri ñoom faxas nañ leen ba pare. Maintenant nag mi ngi noonu. Comme ñoom nii lañ gisee, jàpp nañ ni Sonko mooy programme bi, nañ leen bàyyi xool ba xam. Comme chaque jour seen discours c'est Sonko. Boo wàññi woon tey seen kii bi ñuy def nii, di nga si wàññi 1000 mots yoo xam boo moytul lépp Sonko rek la ñuy tudd: Sonko, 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 Sonko. Sonko n'est pas le Sénégal. Nañ wax si leneen.
Wallaay, direct ak indirect yëpp Sonko la.
Junior, noo gisee seen jano bi tey ak taskatu xibaar yi, ñoom ñi nga xam ni ñooy la nouvelle opposition?
Waaw, xanaa maman nga may ma rek ma baal ma, damaa xaw a soj nag. Ngeen nga may ma rek ma réagir par rapport ak li nga xamante ne Salma génne na ko tey. Ndax yaakaar naa ne on peut pas se laisser faire, mënuñu tu ñu toll nii. Maa ngi koy wax rek la dernière fois bi ñuy wax ci mati keroog, femme bi nga xamante ne dañ ko agressé au niveau de l'hôpital Fann au
Non, si kii.
Ministère de la Santé.
Non, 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 c'était au niveau du siège du programme national de lutte contre la tuberculose.
Exactement, waaw. Yaakaar naa kàddu yu ñu yëkkati woon rek moom la ñuy continuer di ko béral te di leen xamal nag ne menaces yi nii, donte duñu ay ragal, yaakaar naa ne lii ébranlé wuñu, limite sax ay ree la ñuy def, ndax Salma bi muy génne affaire yi maa ngi gis mi ngi ree. Waaye rek di leen xamal aussi que ne dinañ jël toutes les dispositions nécessaires pour que lii ñu leeral ko, ndax yaakaar naa ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dëkk yoon la, dëkk boo xam ne ni dafa am ay loi ak ay règlement yoo xam ne ni képp ku nekk ci réew mi, boo nekkee bitim réew sax, da nga ci war di tënk. Donc di toog di menacer ay nit de mort, ce sont des faits gravissimes. Yaakaar naa ni li nga xamante ne ñooy autorités yi dinañ dégg message bi, te ñun incha Allah fas yéene nañ leen ko jottali, te li nga xamante ne mooy mesures yi ci war d'abord dinañ ko jël, parce que bëgguñu tey jii nii ñaan ñu ko Yàlla ëllëg dara am ñu naan noo yëgoon nañ ko mais réagiruñ. J'espère bien que dinañ réagir et que voilà, des réponses sévères seront apportées par rapport à ça, parce que quand même on est dans un pays démocratique, ci république lañ nekk. Yaakaar naa su ma juumul, article 8 bu constitution sénégalaise dafay garantir le droit à la sécurité à chaque citoyen. Donc nous appelons vraiment l'État à prendre très au sérieux ces menaces qui sont devenues quand même récurrentes depuis quelque temps, te gis nañ ne benn trio dafa mel ni ñoom moo leen di déranger quoi. Moom waaw, moom lañ loolu lañ bëgg a noppiloo, te loolu mënul nekk, ndax yaakaar naa ñii ku bu leen doon noppil ay menaces ak yooyu noppiloo, yaakaar naa kon 2024 bii du leen fekk fii ñuy toog di wax. Donc loolu laa amoon lu may wax ci mbir mi. Par rapport ak conférence presse ànd bon sàmm kàddu, ah.
Sàmm sa kàddu.
Waaw, sàmm sa kàddu. Bon, am gis naa ko ni brièvement. Bon, man je dis bien que li ñuy def nii baax na quoi, sàmm kàddu, mais dafa teel. Li ñu nekk di def nii, ils sont trop vite allés en besogne. Te yaakaar naa ne ñoom ils dansent plus vite que la musique, moo tax sénégalais yi ba léegi mënuñu leen suivre. Et c'est dommage nag ñu nekk ay intellectuels, ay ñoo xam ne ni ñu Yàlla may leen ay borom xam-xam, ba léegi mënuñu def lecture. Thierno Alassane Sall, voie bi la jëloon, bu ñu ko xoolee ba mu ko jëlee ba léegi mosul am dara ci politique. Donc yaakaar naa ne ñoom ay mon ami Pape Djibril ak Thierno Bocoum ak yooyu noonu war nañ jàngat at seen bopp, ñoom seen doxalin ci wàllu politique, parce que critique ak yooyu baax na, te réew mi dara mënul parfait. Amul benn dëkk boo xam ne nii des fois état bi du juum wala ci doxalin baak ay politique am ay fonctionnaires. Yaakaar naa keroog président de la République bi mu jàkkaarloog presse bi, bi ñuy présenter référentiel bi, veille bi wax na ne bépp ministre wala DG di leen ñaax ci ñu am doxalin, am probité, am xool aussi xam ne lépp loo xam ne ñoom def nañ ko loo xam ne nii lu ñaawte la wala lu àndul ak yoon, tey jii nii dafay engager le gouvernement. Di leen wax ni loolu bis bu amee, je ne serai pas solidaire, on sera solidaire dans la vérité. Mais képp ku fi jël say responsabilités dans l'intimité de ton bureau, noonu la ko waxee, nga def ay actes de malversation, jàppal ni duñ la ci jàppale ci benn yoon. Xam nga kuy taxaw wax la loolu, mi ngi ñaax ay ñoñam. Donc yow, pour man, bu fekkee da nga bëgg a créer au scandale wala da nga bëgg a wane ne dëkk bi kiiwul, mais bàyyil ba gis loo xam ne nii jar na wax. Mais di ngoy ci loo xam ne nii, yaakaar naa mooy li ma ko waxee, dossier ASER bi ñi nga xam ne en fait man.
Honte laa ko jàppee, parce que fii rek Sénégal la ñuy gis lu naan lu lawta xiinul, parce que yow mënuma comprendre dossier boo xam ne dañu waroon jël benn DG, félicité ko. Opposition bi, bu fekkoon dëgg rek moo leen tax a jóg ak objectivité, dañuy génn ñu ne Jean Michel Sène bi mu ngi wane un acte de rupture, war wane na ne moom il fait partie des DG yoo xam ne ni am nañ ci moom yaakaar, donte sax yenn ministre wala yenn kii yi kenn mënu leen waxal loolu. Mais gis nga man, parce que gis nga man am li may def samay analyse, wallahi azim, damay jéem a toujours am benn certaine objectivité. Gis nga dossier ONAS, yaakaaruma nit musuma dégg ma waxtaan wala ma taxaw di défendre Cheikh Tidiane Dièye, parce que tout simplement c'est un dossier boo xam ne ni c'est assez nébuleux. Man comprendre ma bu baax. Tey jii nii am na ay versions yu ma dégg, mais ay la yéwén mënu ma xam réellement ce les tenants et les aboutissants, moo tax du ma ci sori. Mais dossier ASER bii dafa leer. Kii 15 milliards de surfacturation la fa fekk, ñëw taxaw di bañ ko, ñëw fexe li nga xamante ne mooy contenu local bi, mu forcer leen ko, transfert de technologie, fexe ba suñu ndaw yi nga xamante ne dañuy nekk di def ci formation en électrification et cetera, ñu am possibilité d'emploi. D'abord da leen di jël comme stagiaire, ñu nekk en préformation, di continuer, bu ñu génnee am liggéey, du ñu am problème expérience professionnelle. Loolu yëpp mu lijjanti ko, fexe ba 50 % li nga xamante ne moom mooy marché bi, ay entreprises locales ñoo koy exécuter. Mais yaa xëyti ku la defal loolu yëpp, pour man dañ ko waroon féliciter, taxaw ni ko vraiment yow tu es un exemple, surtout que il est jeune. Ñu bëri xëy na biñ koy tabb, ñu ngi doon tiit naan ndax kii il a les épaules assez grand large pour dikk lu mel ni mu ñëw def avec brio, réussir ce qu'il a réussi, jële benn projet boo xam ne ni au départ donte 1900 la ñu woon, après ñu yokk ko, mais plus de 240 villages mu yokk ko ci benn projet. Te loolu yëpp sans mu am benn avenant boo xam ne un franc dañ ko ciy yokk. Ñu gis ay nit ñu toog nekk ci benn opération, parce que xam nañ lu xew, nekkuñu dañuy manipuler wala yooyu, dañ leen a fay ñuy wax la vérité. Loolu la, ils sont pas dans la manipulation de waaw.
D'accord.
Loolu la quoi, dañu nekk di dañ leen jox xaalis, ñuy wër di plateau yi, di wër di lëndëmal nit ñi, di làkk français, sol ay costumes yu rafet. Xam nga la foog ne ñoom nit ñi dañoo am seen complexe.
Alors que yaa ngi yoreel bor yow sa ay employés.
Voilà, loolu mooy la vérité.
D'accord.
Loolu mooy la vérité. Te bu ma gisee ñii di ngooy ci dossier bu mel nii pour def ci thème de campagne, damay naan c'est dommage. Te sénégalais yi dinañ leen wan ni le 17 du ñu ay buxaaba de, le 17 dinañ leen wan ni que ne sénégalais yi déggoowuñu ak ñoom le même message. Moo tax ma leen di wax ni lii dafa teel. Mënoon nañ gëm Yàlla, toog xaar bis bu ñu toogee ba gis régime bi def loo xam ne lu deful sëriñ, ñu taxaw génn souverainement woote conférence de presse wala kii. Xam nga la, mais yow lu xew nga génn wax, lu xew nga génn wax, mbirim mbàcc nga taxaw di yuuxu.
Boole koog ma renforcer li ngay wax ni ñoom dañuy topp naan ay yoon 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 yoon, te ñoom si defi tuuxi doona lan dëkk, te ku ci yoon woo tey nga taxawaat si même si plateau yi di def kii nii, di yuux, di tànqal nit ñi.
Victimiser wu.
Waa, di victimiser wu, di wax waxu détenu politique ak di waxu dictature. Donc finalement ñoom seen jëmmi bopp, ils savent pas ce qu'ils veulent.
Non, xamuñu luñ bëgg. Te boo fàttalikoo le ministre de l'Intérieur, première conférence bi ñu amoon, yéen a ngi fàttaliku ministère de l'Intérieur bi ñu convoqué parti, ñu jaxase affaire bi, ñoo dem tas. Ministre bi keroog am na benn kàddu bu mu wax ba am nañu ci ñoom sax ñu koy ñaawlu, parce que gis naa ko seen statut yi ñuy taxaw di kaas ne non, ministre bi warul wax lii. Nee na bi ñu ko journaliste bi laajee après tout ce qui s'est passé aujourd'hui, lan ban constat nga def quoi, mu ne man le constat que j'ai fait que mooy ñii ils sont pas prêts à aller à des élections.
Mooy dëgg.
Mais loolu man dafa feeñ quoi ci ñoom, dafa mel ni ñii dañoo parewul, parce que en réalité xam nañ nag li xew. Dafa ñu de Sénégal fii maman fii ku weet xam sa bopp, xam nañ ni le suba fële arena day bomb, xam nañ ni booy yi dañuy voter te dañoo yor doole. Donc ñoom instant bii nii nuñ mën a jaxasee carte gi sax dañ koy def.
D'accord, c'est ça, c'est sûr. Très bien, ñu ñëw ci ñaareelu ponk bi, comme ni ñu leen ko waxee woon, muy kàddu yi nga xam ni Omar Sow daal dina ko yëkkati ginnaaw ba Amadou Ba itam daal di signer son retour. Naka noonu kii di Abass Fall yëkkati ci ay kaddu di jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Amadou Ba, di ko wax rek ni ko mënoon na def leneen ginnaaw li nga xamante ni def na ko ci réew mi, lu dul génn di yëkkati ay kaddu. Te it ginnaaw moom Amadou Ba bi nga xamante ni demoon na ba dellusiwaat, moom fonctionnaire milliardaire bile, bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kaddu Abass Fall, di wax ni rek moom Amadou Ba nee na dellu si na ngir jàkkaarloo ak duo bi nga xamante ni moo di Diomaye ak Sonko.